Ñëpp jug nañu di bégee li nga xamante ni mooy son bi nu way le président Ousmane Sonko Grand Théâtre. Gis ngeen tey mbégte mi, kenn ku ne ci ñoom yaa ngi toog di bégee li nga xamante ni tey mooy engouement bi nga xamante ni am na fii tey. Mi ngi noonu. Voilà, mi ngi noonu, yéen a ngi gis li nga xamante ni mooy ambiance bi nga xamante ni tey am na Grand Théâtre. Gars yi kontaan bekk. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Yaa ngi siyaar wér a wér.
Naka xéwal yi?
Ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Yan sentiment nga am tey?
Waaw, mais sama xol.
Daje bi ngeen daje fii Grand Théâtre di xaar ki nga xamante ni mooy le PM Ousmane Sonko.
Waaw, mais xanaa kontaan lool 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 lool. Sunu xol yi dafa sedd guy. Fas yéene raxas bool yi nag. Jëlee fi ay information yu wër yu dëggu. Ñun Ousmane Sonko dañ koo namm, maanaam bëgg ko ba nga xamante ni buñ jàkkaarloo moom sax maanaam duñ xamante lan la ñuy def.
Lan ngay xaar tey ci discours am?
Waaw, discours bi moom liñ ciy xaar bari na lool lool lool. Waaw, liñ ciy xaar bari na lool. Xam naa liñ ciy xaar moom lépp lépp xajut ci xel yi ak xol yi. Ñun ñi ngi ñaan rek ca kanam rek, incha Allah.
Projet bi fi mu jaar ni mu méttee, ndax bisu tey lu ngeen doon xaar la ni dina am ci yéen?
Oh, loolu moom yombut woon, mais nag ngëm-ngëm. Gis nga nit ki li mu bëgg day ànd ak gëm-gëm. Boo àndee gëm-gëm rek, pas-pas, sun borom da lay defal li nga bëgg. Ñu ngi kontaan lool ci sunu président. Am mbégte lool nag, sun xol sedd na trop trop. Jaajëf waay.
Sëñ bi, maa ngi lay nuyu. Dama lay ñaar ñaari question.
Non, dama am problème gorge.
Ay waaw. Sëñ bi, nuyu naa la, jëlal ma kële. Saay, nuyu naa la.
Waay, fay naa la gaan.
Tey saay yaa ngi côté rek, lu xew?
Waaw, damaa la solo si ñëw teewee affaire bi quoi. Waaw, Sonko si wootee nii dañuy ñëw.
Tey nga gis engouement bi, gis nga kay kenn ku ne génn nga sa mbégte. Di xaar ki nga xamante ni mooy monsieur le premier ministre di Ousmane Sonko. Waaye tamit lan ngay xaar tey ci discours am?
Waaw, man Ousmane Sonko musuma bett. Lu mu musa wax rek maa ngi ci. Barke Yàlla, man bettu ma, aw ma lu ma si ragal. Lan moo ma bett? Fii dafa waroon a fees ba xat. Parce que dañu war a wone ni ñu ngi ci dernier virage bi mu daan wax.
Xëy na gaa yaa ngi ñëw.
Ñu ngi ñëw. Waaw, parce que dernier virage bi ñu nekk mooy bii. Il faut que ñu gagné ensemble bi. Free for rest bëgguma sax ñeneen ñi am ko, nañ ko jël yëpp. Ñu gagné ensemble bi lépp. Su defee projet bi mun a dox.
Jàppoon ni cohabitation dina am?
Ah, lu tax lu ko war a indi? Lu ñu bëgg nañ def. Ñun Sonko la ñuy votel, suñu famille yëpp Sonko la ñuy votel. Man suñu koñ rakk Sonko lañ may wax, Sonko lañ.
Yow daal hésité woo ay majorité?
Xalaatuma, ragaluma loolu. Waaw. Liñ jàpp li ñu weesu moo gën a metti li des ni kay votel Sonko moo si des.
Lan ngay xaar tey ci film bi nga xamante ne fas na leen ko tege muy projet?
Waaw.
Bi nga xamante ne tey dina leen ko won, waaye tamit aussi dina jaar ci làmmiñu premier ministre ngir waxtaan ci yéen.
Waaw, projet bi man yàgg naa si, yàgg naa ko déglu quoi, kontaan naa si, dal na sama xel. Surtout ma wàllu faju bi ak sécurité bi moo gën a dal sama xel. Man loolu tax na ma porté projet bi. Arabie Saoudite laa nekkoon 2014 di ko déglu waa ji ba ni may toll di wax ak yow. Waaw, léppam lu mu war a wax rek bokk naa si. Waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, jaajëfal naa leen.
Mi ngi noonu, dégg nga waajooju nga xamante ni depuis Arabie Saoudi fa la nekkoon, waaye tamit di dund ki nga xamante ni ah saa waay, da nga sangu, da nga liw wala lan?
Non, instant joxal gaaw, instant maa ngi jégalu de. Maa ngi
Non, mais da nga bëgg nga wax ma drapeau bi nga sangoo, lu ko waral?
Non, drapeau bëgg Sénégal rek. Ndax Sonko moo ñu ko won. Wax dëgg Yàlla, Sénégal rek la ñu bëgg.
Lan ngay xaar tey ci moom, tey bu ñëwee?
Ah, Sonko lu ñuy xaar ci moom, déglu ko rek. Déglu ko rek la ñuy xaar. Lu mu ñu wax rek noonu la.
Waaw, lu mu wax noonu la.
Lu mu ñu wax rek noonu la. Ñun moom ay taalibe leen. Waaw.
Yéen a ngi xaar li nga xamante ni mooy élection yi ñu jëm, élection yi ñu jëm.
Incha Allah.
Loo ci xaar?
Pere nen. Gagné rek. Waaw, 150 députés yëpp la ñuy roñ.
Eh waay.
Waaw.
Saa loolu jàpp ngeen dina mën a nekk?
Mën na nekkee. Sénégal Pastef kese la.
Mais ju bëree ay waxu cohabitation la ñuy wax de.
Ko ñan ñooñu la? Waa Atel xeex. Waa Atel xeex.
Xaw ma ñooñu, xaw ma.
Traître yi, reykatu nit ñi. Ñooñu mun ñu fi am dara, xam ne ko sax.
Ñan ñoo rey nit?
Ah, waa Atel xeex, Amadou Ba si la bokk. Abdoul Mbow si la bokk. Farba Ngom si la bokk. Ñoom ñëpp si leen bokk. Ah, Khalifa Sall si la bokk. Déthié Fall si boppam si la bokk. Ñoom ñëpp waa Pire sax si leen bokk laa wax. Ndax si mafia bi leen bokk.
Bàyyi li ngay wax yow.
Si mafia bi leen bokk. Waaw, si mafia bi leen bokk, ñoom ñëpp la. Man daal lijjantu ma leen, man Pastef rek lay xam ne lijjantu. Waaw, Pastef rek lijjantu ma leen ñoom ñëpp. Waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Maa leen di fay.
Fekk la fii tey ngay xaar ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko.
Ngir li nga xamante ne mooy film de projet bi nga xamante ne fas yéene leen ko wan, waaye tamit aussi déclaration bi mu fas yéene def ak yéen, lan nga ciy xaar tey?
Waaw, di leen nuyu, di rafetlu seen teewaay fii aussi, di xaar président Ousmane Sonko, di ko déglu aussi ak xel, di taataan aussi li muy wax, fas yéene koo jëfee, fas yéene teg suñu bët ci moom quoi, te am nañ yaakaar ci moom. Donc déglu nañ ko démb, ñu ngi koy xaar tey aussi, di am yaakaar fi mu jëm ak ñun quoi.
Nga dégg démb, ndax jàppoon nga yaa ngi ko doon xaar ci chiffres yi nga xam dénoncé na ko ci Sénégal, ndax loo jàppoon la?
Waaw, lu ma jàppoon la, mais comme suñu xam-xam yeggul foofu, c'est normal ñoom ñu def état des lieux pour wax ñu li xew ci dëkk bi. Mais amoon naa njort ni dëkk bi yeggoon na foofu, mais nag fi mu wax démb, fi mu waxee démb, dimension boobu noonu, pour man ñi fi jóge waruñu woon mën a yeggee foofu dëkk bi, parce que ñoom ñëpp ay doomu dëkk bi lañ quoi. Mais nag comme que leeral nañu ko ba xamal nañu ñoom lii lañ fi fekk, et puis gëm nañ leen te xam nañu fi ñu teg seen tànk foofu la, parce que mënoon nañ teew bëreet rek wax ñu ko, mais dañu càmbar xool ku nekk la nga xamante ne moom nga yoroon, ba ñu xam ni carrément lii kat moom lañ fi fekk. Ñu ne xaaral ñu wax ko ñi nga xam ne ñoom lañ ko war a wax. Ñi ñu ko war a wax nag mooy population bi. Wax nañ ñu ko te et puis gëm nañ ko ñun te xam nañ ni noonu la demee. Ñu ngi leen di ñaanal nag, bon, fi ñu ko fekk suufe na trop, mais yàlla na Yàlla may leen ñu yëkkati ko quoi. Donc di leen ñaanal ñi fi nekkoon aussi ak ñun, ñun ñëpp ay Sénégalais lañ quoi, nañ def ndànk.
Reddition des comptes looy xaar la, reddition des comptes.
Waaw, loolu c'est normal. Président Ousmane Sonko wax na ko démb, ci dëkk bu normal loolu dafa war a am. Président Ousmane Sonko démb nee na même ñoom buñ fi jógee, reddition des comptes dafa war a am. Donc kon loolu ci état bu normal, képp ku fi jógee war nañ xool nan nga yoree woon dëkk bi quoi. Loolu kese la, mais amul chasse aux sorcières.
Élection yi loo ciy xaar?
Élection yi donc loolu amuñu ci xalaat bu beneen xalaat lu dul jox président Diomaye majorité bi. Loolu amul leneen ah.
Benn cohabitation comme ni ko Sénégalais di wax am.
Non, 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 cohabitation mënul am, mënul am, parce que président Ousmane Sonko xam na fi muy teg tànkam, te stratégie bi mu def peut-être dafa dundoon ay nax ci ginnaaw. Yaa ngi dégg, ay nit bootu ci ginnaawam, am ay député ci turam, am ay député ci dooleem. Yàlla am doole, mais Yàlla moo ko kàttanal. Ay nit am ay député ci dooleem moom, ba pare ñëw assemblée wan ko ginnaaw. Donc bii yoon stratégie bi mu teg mooy stratégie bi war a bi jaar yoon. Képp ku nekk député, bis boo demee ba Assemblée nationale di nga xam fi ngay teg sa tànk. Sinon boo defee loo war a def wala nga génn wala nga wor, man bon, parti bi la fal, Pastef la fal. Bu ñu la génnee, mais sa suppléant Pastef lay nokk lay nekk. Loolu lay bañ, li ko daloon loolu lay bañ quoi. Dañ ne ku muus ren dañ laa naxoon daaw. Loolu la rek, mais du dara.
Ñi ngay jaajëfal, mi ngi noonu, muy ay kaddu yu am solo yoo xamante ni dégg nañ ko mu yëkkati ko ci lépp loo xamante ni wàccaay la bu jëm ci élection yi, waaye tamit muy xaarandi gi ñuy xaarandi premier ministre Ousmane Sonko ngir mu waxtaan kook askan bi, waaye waxtaan kook ñi nga xamante ni ñoo far ci Pastef. Yaay booy, maa ngi lay nuyu. Yaay booy, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Yaay booy, nu gis nga ñëw ak ni nga sañsee di xaar ki nga xamante ni mooy le PM, li lan la?
Lépp rek pour Ousmane Sonko rek.